استقل بشرعه بها يسعد الآوي إليه ويسعد.
Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
القلب من عهد شباب ديونه.
ورثنا
القلب من عهد شباب
فأكرم بإرثه، ورثنا هدى عنه فأكرم بإرثه، فبنصره أفنى الحياة وبسه، فكم تاب من خلف به بعد خبسه، ترى الناس ترا سيرقه يوم بعثه، ولكنه في الناس للناس خسدوا.
اللهم صل على محمد سيد البشر وسفع المصطفى في المعذرة.
أحاسدهم إن عيشك أنكدو، أحاسدهم إن عيشك أنكدو، فها هو في الدنيا وفي الدين سيد، يقاد به جيش ويعمر مسجد، لها الشرك منهما أشرفي مهند ورمح ريني.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu ciy jiital xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu joboote. Di jaar ci moom di nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, nuyu tamit njabootam gi nekk fii ci biir Thiénaba. Bu ko defee ñu jàllaleel ñu nuyoo bi rek ci njaboot gi nekk ci réew mi yëpp wala ci bitim réew, jiital ci Serigne Cheikhou Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, Serigne Alsane Niane Seck, chef de village, le premier magistrat de la commune muy monsieur le maire Talla Diagne, ba ci monsieur le sous-préfet, monsieur Babacar Wade. Moo ñuy jàllale nuyoo bi nag ba ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ni saa su nekk ñu ngi topp thiénabatv.com. Defoon nañ ko daaw, defoon ko ay at yu bari. Tey ñu taxawaat fii, macha Allah, fekke déwén, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla nañ ko yàgg fekke. Lan lañ defoon? Li ñu defoon mooy taxaw fii ci buntu kër premier magistrat de la commune, muy monsieur le maire Talla Diagne, ci teraanga yi nga xam ni dina ko yëkkati chaque année bu gàmmu Thiénaba jotee, dugal ko ci biir Thiénaba, waaye dugal ko ci yenn dëkk yi, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi. Macha Allah, xam naa détails yi dina leer, waaye di ñaanal monsieur le maire, Yàlla na Yàlla gën ko ko man loo. Tey nag monsieur le maire dafay nekkul, waaye mu ngi fi, ndax premier adjoint mu ngi fi, muy monsieur Adama Diop, ànd ko ak monsieur Gora Diagne, waaye ànd ko ak xaritam benn bakkenam muy Pape Mbaye mi nga xam ne tey macha Allah yàgg nañ koo gis ci wetam, ak Ibra Diagne mi doomam di coordonnateur, ak ñi nga xam ne ñoom la ko seqal. Te macha Allah ñu ci bari ñu mën leen a lim, ndax yàgg nañoo xam duggante bi ak jëflante bi naka la demee. Tey nag Thiénaba TV ñëw fii nga xam ni ci gétt gi, muy fi ñuy jëlee nag yi war koo yóbbu ci ñooñu ma la wax, ak ci biir Thiénaba, teraanga yoo xam ni teraanga yu yaatu la. Détails yi dina gën a leer. Pape Mbaye la ñuy seqal waxtaan wu jiitu wi. Bu ko defee rek moom bu nuyoo ba pare dinañu leeral lii nga xam ne tey macha Allah da ko daan ànd, yàgg na ko ànd ak monsieur le maire, mu andil ñu ci ay détails yoo xam ni kii seetaan dina ko mën a leerlu, mu nekk leerlu goo xam ni macha Allah dina am solo. Ngeen ñaan rek Yàlla gën ko ko mën loo. Pape, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, nga taxaw macha Allah ni nga daan taxawee démb ci wetu maire, waaye tey nekk fi, waaye yaa ko fi nekkal, yow ak ñii nga taxawal. Tey boo nuyoo ba pare, liñ fi ñu taxaw, sentiment bi ak lan ngañ ci mën a fàttali?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin la ñuy njëkk a wax d'abord, di doole santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy waajur, encore une fois di sant bu baax a baax a baax bokk yi ñu Yàlla booleel. Ndax tag nit moom, bu ñu nee ndax baax na dañaa bokk, ndax bu ñu nee nit baax na dañaa ndax mbokk yaa ko wax. Te jàpp naa ne monsieur le maire, kenn ku ne baax na di nga xam ne ay mbokk ma ko wax, ndax góoram yi kenn ku ne xam ne li mu bokk ak moom, kenn ku ne xam ne li mu bokk ak Adama, parce que bokk liggéey, bokk jëmuwaay, mbokk la te werante amul. Rawatina ak yéen ñi nga xam ne yéenay waa Thiénaba TV, nga xam ne chaque année nii ngeen koy taxawoo. Di dellu di waxaat alhamdulilahi rabbil alamina, ndax lii Maire yàgg na koo def. Ba mu doonul maire la ko commencé def. Cim xar la tàmbalee di def ba yàgg ay xar, ba yàgg mu romb xar di defi nag, ba yàgg tey gis ngeen gétt gi ni mu demee nii. Defe naa ni yow yàgg ngaa taxaw mu def lu mel nii. Xam naa sax dañ ciy jukki rek lu bariwul, ndax kenn ku nekk xam na ne buñ nee diw baax na, ñu ni bokk yaa ko wax. Lii firndeel na ko, ndax ak ñàkk teewam du tee ñuy wax lañ daan wax, du tee ñu jëfandikoo lañ daan jëfandikoo, du tee nu nekk fi ñu daan nekk ak ñi mu ko daan seqal, muy Adama di premier adjoint ak góor mi nga xamante ni mu ngi nekk toujours ci wetu ndijaayam di ko taxaw taxaw boo xamante ni ñun ñii mënuñu ko, te nag góoram mi ngi koy def. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant Yàlla bu baax a baax ci li nga xamante ni nii bon loolu la sàkk woon ngir moom. Xëy na sax du lu mu sàkku ngir ñu wax ko, wante ñun ñi mu ko seqal daañu ko wax nag, ndax ku ko def ko wax la bëgg, ndax génn na teraanga jox ko ki nga xamante ni moom la Yàlla dogal tey muy xalifa général, muy Baye Assane Seck. Teraanga bu mag bii Baye Assane la ko jox. Beneen bi ci des bu mag bee Baye Abdou Aziz Seck la ko jox. Bu cabe. Beneen bee ca des mu jox ko Serigne Bousso bi mi nga xamante ni nii ko bi di murit fii ci biir arrondissement Thiénaba, amel nga ko njukkal, ndax moom la Serigne Makhtar jëloon indi ko ba nga jël ko fi mu toog fi tey mooy xalifa Bousso bi, waaye taxul mu dem Touba, dafa toog fi ko kilifaam dëloon. Waaye tey lu waa Bousso bi di wax, Serigne Bousso bi mooy dogal, mooy santaane ñu def, mooy tere ñu bàyyi. Kon nun li ñuy def ak yeneen yi ci des nga xamante ni maanaam mooy yii Thiénaba fu teraanga daan dugg danañu yëkkati teraanga dugal ko fa. Kon daanaka du jar wax, ndax comme nekku fi dañuy yemale suñu kàddu rek ci li nga xamante ni maanaam mooy li nu gën a itteel, muy kilifa yi nga xamante ni ñoom la Yàlla teg suñu kanam te ñu nangu ko lool, te kilifa it nangu noo yilif lool. Kon nag li ñuy def mooy dellu santaat Yàlla bu baax ci li nga xamante ni moom la ko Yàlla defal, di ko ñaanal Yàlla gën ko koo man loo, ndax nag lii yombul. Ay millions nga jël ko investir ko di ko def ci ab dëkk te di ko jox say nawle, di ko jox sa mbokk jullit. Taala bu ma ko nee taala lii, mu ni ma barke yonent bi, bu ma amoon àdduna ci biir naa ko def ci biir yonent bi. Kon loolu doy na sëkk. Kon njàmmee nu ngi sant bu baax, di sant encore une fois Ibra Diagne, parce que Ibra tegil nañ coono yu bëree bëri yoo xam ne ñu ko daan sonn. Man mii bi ma xëyee sama kër laa jëloo, 4 heures du matin laa fa jógee dem Saloum, nag yi man maa leen jël. Waaw, kon loolu doonul loo xam ne lu ndaw la. Ibra seetul nan laa leen jëlee, te it baayam moo nekk ci xilaafa gi, mu nekk ci wetam. Wax dëgg Yàlla taxawu ko taxawaay bu mat sëkk. Coono yi ma daan sonn man, bu fekkoon dama daan sonn fukk juróom-ñeent, Ibra teggil na ma ko. Maa ngi koy sant bu baax, yal na Yàlla yàggal ko ak baayam, mu yàgg koo taxaw. Alhamdulilah rabbil alamin. Sant nanu daal wax dëgg Yàlla njàmme, monsieur le maire Adama, sant nanu góor a sant nanu. Lu jàngar ci wax ji rek ngeen jéggal nu te xam ne doomu aadama moo matul, waaye lu ci mat rek ñu sant ko sunu borom. Di sant Alpha, sant nañ la bu baax, ndax xam nañ sa diggante ak maire ak sa kilifa. Vraiment ni nga xamante ne taxaw ngeen maire saa bu leen soxlaa ngeen disponible pour ñëw ci lim leen soxlaa, taxawoo ko ni mu ko bëggee. Yàlla na Yàlla fay leen. Kontaan nañ bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, kontaan nañu. Li waxkat ba daan wax rek ni wow moom ci koŋ lay yem. Boo nee wow na ba ni wow na koŋ, foofu nga mën a taxaw. Yaakaar naa ni kàddu Pape Mbaye noonu lañ ko mën a mën nañ ko mën a déggee. Yàgg na ak monsieur le maire, fàttali nañu jaar-jaaru lii nga xam ne mooy teraanga yi, mooy yàgg na ko def fam ko commencé, macha Allah, ba tey mu agsi fii. Te nag mu am yéene sax mu romb fii. Yàlla na Yàlla gën ko ko mën loo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ko, su jëloon rek wenn yëkk wi ñu gis ñu joxoñ ko ni Baye Serigne Assane Seck, xalif général Thiénaba lañ koy jox, mënoon nañoo yem foofu ni Thiénaba gi yëpp gis nañ ci seen bopp, ndax Baye Assane mooy kilifa waa Thiénaba, mooy xalif général bu Thiénaba. Kon bu ko joxee, jox na Thiénaba yëpp. Waaye teg ca ni koo xam ni Yàlla def na kóllëreem gu yaatu ak moom ca fële nga xam ni ca Thiénaba Gossas, muy Baye Serigne Abdou Aziz Thiabé, moom rek tamit bu ci yemoon ji ciy gis seen bopp dafay bari, ndax moom jàmbaari Cheikhu Thiénaba la. Waaye Serigne Mbusoobe, macha Allah, ca Bangaaj, moom tam mu yëkkati aw yëkk daat ko koy jox, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni ñu ngi ci biir dëkk bi. Du ñu àgg ci détails yi, macha Allah, waaye bu àggee ci seen borom dinañ yëg ni ñoom teraanga yi monsieur le maire Talla Diagne di premier magistrat de la commune bu Thiénaba ak seen ci ñoom. Bu ko defee ñu ñaan rek lu ñu ñaan Yàlla na Yàlla nangu ko. Monsieur le maire Adama Diop, monsieur le maire Talla Diagne mooy yow yaay moom, mooy góor a góoraay moom, ndax taxawaay yi noonu rek la demee. Tey boo nuyoo ba pare, sentiment yi par rapport ak li nga xam ne moom moo xew fii.
Jërëjëf Ndiame, ñoo ngi dellu di santaat Yàlla bu baax, di sant bu baax Baye Assane Seck, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla wér-gu-yaram ak gudd fan, di ñaanal njabootu maam Amary Ndak gi yëpp, mais di nuyu aussi mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ñuy seetaan yëpp ak fu ñu mënti nekk. Ñoom tamit wax dëgg Yàlla di leen ñaanal Yàlla ci guddi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xamante ni ci lañ jëm. Di amaat nag sëñ Ndiame kontante bu baax, mais di santaat Yàlla bu baax mi ñu may ñu fekkewaat lii ay ati at ñu ànd di ko taxawu ak ñoom Pambay Góora, mais ak yéen ñii ñu ànd di taxawu lii. Monsieur le maire di ko yàgg def, mu doon ay teranga, mu doon loo xam ne lu am solo la, ñun ñëpp ñu kontaan ci, ñun ñu ànd ak moom, parce que bu ñu sañoon it noonu lay demee toujours, mu gën a yaatu ba Thiénaba yëpp jot ci. Mais à chaque année muy def ay effort di def lu mel nii, mu doon loo xamante ni lu am solo la. Ren it mu ñëwaat defaat lu mel nii, jël ay teraanga yu bëri jox ko kilifa yi ñu wax, muy sunu xalifa général muy Baye Assane Seck, mu jël teraanga ji jox ko sëñ Aziz Ceeb, sëñ Abdou Aziz bu Cabe, jox ko sëñ Bousobé bu Bangaaj, jox ko aussi mbokki Ngomeen. Donc mu doon loo xamante ni defe naa ni doon na loo xamante ni lu am solo la, macha Allah, maire di ko def chaque année, mais jël yeneen teraanga aussi dugal ko ci biir dëkk bi comme ni ngeen ko waxee, te buggul sax bu sañoon ñu tudd ko. Mu doon loo xamante ni vraiment lu am solo, dañ ko ciy santaat bu baax, di ko ñaanal Yàlla nag lii nga xamante ni mën na ko, Yàlla na ko gën a mën incha Allah rabbi, parce que bu ko gënee mën rek defe naa ni dinañ dem ba Thiénaba yëpp ku ci nekk gis ci seen bopp. Donc vraiment maire dañ koy ñaanal Yàlla rek, mais di ñaanal aussi Pam Mbaye. Wax dëgg Yàlla moom it gis nañu ni mu taxawee ci kanamu maire, ànd ak moom di ko jàppale bu baax, mais di ñaanal góoram yi, devoir am la, nijaayam la, lu mu war a def la, mais nag defe naa ne waaw góor aussi buñ ko defee dina yokk ngóoro. Donc di gërëm bu baax aussi sëñ Mamor Seck, sëñ Mor Biram Diop, ñooñu ñëpp nga xamante ni à chaque fois dañuy taxaw, mais xëy na tey jii jot moo bëriwul ak préparatif yi moo tax ñooñu nekk ñu fi. Man mii sax maire daf maa mujj woo soññ ma, may doog di ñëw ak góoram yi. Donc defe naa ni mu doon loo xamante ni lu am solo la, mais ñuy ñaan Yàlla rek, yàlla na Yàlla jàppale lii gën a yaatu incha Allah rabi, ñu yàgg koo taxawee ak monsieur le maire incha Allah rabi.
Macha Allah, monsieur le maire Adama Diop, ci kàddu yu am solo yi. Kon mbokk téléspectateur u Thiénaba TV, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñu topp ci li nga xam ni teraanga la fii ci buntu kër monsieur le maire, mu batale ko rek ñi nga xam ni tey xam na ni lu mu leen mën a batale ginnaawam tamit ñoom dinañ ko taxaw taxawaay bu mat sëkk, muy premier adjoint monsieur Adama Diop, ànd ko ak jarbaatam monsieur adjoint au maire Gora Diagne, waaye ànd ko ak Pape Mbaye, ànd ko ak ki nga xam ne mooy Ibra Diagne doomam, waaye ànd ko ak Serigne Mame Mor Seck nekk ci yeneen yitte yoo xam ni rek moo yii ñoo yem, waaye ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy conseil municipal ñi mu àndal di liggéey, mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Di jëlaat kàddu yi jaajëf joo xam ne tamit dafay jógewaat ci directeur Alpha Ibrahima Sarr bu Thiénaba TV, taxawaayu démb ya ca monsieur le maire ci wetam, macha Allah, bu waxtu wi daan jot muy gàmmu, taxawaay yooyu tamit la monsieur le maire taxawaat ba tey, macha Allah, jàppale équipe bu Thiénaba TV, jàppale boo xam ne jàppale bu leer la, ndax Thiénaba TV bu gàmmu jotee ñoom tamit dañuy daloo ay gan, ndax liggéey bi dafay yaatu, dafay laaj yaatal, ñu am renfort ay équipe yu bari di fa jóge di ñëw di dugg seen biir, macha Allah, ñuy ànd ak ñoom ci ànd bu rafet ci wàllu wu nekk nag, loo xam ne ay besoin la alimentaire wala besoin sax financier wala lu mën di nekkee, waaye ñu ngi leen di xamal ni monsieur le maire jàpp na ci nam ci daan jàppee. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, di ko sant di ko gërëm. Olof nag day wax ni ku def nga ni ko jaajëf wàññiwul dara, loolu moo tax ñu àgg foofa. Keneen ku def tam ñu ni ko jaajëf rek, waaye sant ak gërëm lépp rek, Yàlla may ñu dugg ci gàmm gi ak jàmm, am ci ay ndam ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak Talla Sarr ci caméra bi, ci réalisation bi Abdoulaye Wade, Alpha Ibrahima Sarr moo nekkoon ci régie bi, Talla Niass di ñu doon jàppale ci wàllu lumière. Di joxante dig daje rek incha Allah yeneen i jataay. Jàmm, xewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
قربت في المعجزات فنونها، لقد قربت في المعجزات فنونها، فمن بسخة في الساع فاذ عجينها، ومن مجة في الرف دجاش معينها، ذمام الركايات أفتها يمينه، بكف حسن فيها على النحي تنبذ.
اللهم صل على محمد سيد البشر.
وسبع المصطفى في المعصر.
أتى الناس شتى فابتغى جمع شملهم، أتى الناس شتى فابتغى جمع شملهم، حريصا عليهم.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.